Lii moo nekk quitus bi ñu déposé caisse de dépôt de conciliation. Mi ngi nii, 30 millions yaa ngi nii, segu 30 millions caisse mi ngi nii. Kon moo nekk nii. Lii dafay ànd ci dossier yi. Léegi li nga xamante ni moom la ci wax ni loi wax ni day ànd ci dossier yi mooy benn, la déclaration de candidat mi ngi nii, attestation de investissement mi ngi nii, déclaration d'honneur mi ngi nii, def nañ ko pare, déclaration d'honneur pour fisc mi ngi nii, def nañ ko pare, extrait de naissance bi may laaj bi nga xamante ne mooy de 6 mois mi ngi nii, certificat de nationalité bi may laaj Sénégal mi ngi nii, casier judiciaire bu verse mi ngi nii, sama quitus fiscal mi ngi nii. Waaw, sama quitus fiscal mi ngi nii. Lii mooy quitus fiscal boo xam ni le 19 octobre bii passé 2023 bii ci la ma fisc wax ni yorloo ñu benn dërëm. Mi ngi nii, quitus fiscal moo nekk nii. Sama photocopie d'identité légalisée mi ngi nii. Lii mooy pièces yi ñuy laaj pour nga nekk candidat. Matal naa.
Jërëjëf.
Mais dañu may ma jooy tuuti.
Bul jooy. Caat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Dimbali ma rek, bul yàq émission bi. Bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé.
Kon waaw, kon président 2024 for force.
En ki wiili wala hi wari he.
For force loolu. Waaw, lii tamit ci la bokk, mooy photo d'identité bi may laaj. Photo d'identité baa ngi nii. Ah, photo d'identité baa ngi nii. Kon Macky Sall na nga xam ne maa ngi sa kaw. Incha Allah man ngay defal passage de service de incha Allah. Boobaa nag Ousmane Sonko mooy nekk invitation d'honneur incha Allah.
Yow da ngaa réew de, yow ku réew nga, ku réew nga yow, da ngaa réew. Boo ko waxaatee ma noq la de. Puusal sa micro bi waaye yow.
Parti politique yi nga xamante ñoo ñuy accompagner tamit seen récépissé yaa ngi nii. Kon jàpp naa ni bu dee mbir mi nga xam ne moo jëm ci mbirum parrainage, mbirum dossier candidature bi yépp pare na. Demba Dior Fall mi nga xam mooy mandataire bi démb dem na conseil constitutionnel déposé li nga xam mooy coalition bi. Lundi dana dem déposé li nga xamante ni maanaam moom mooy déclaration yi. Léegi li yoon wax mooy le 10 nag incha Allah bu ñu tëjee ci li ñu nag doog a dem def tirage, bu ñu génnee ñu dem yóbbu suñu lii, yóbbu suñuy kayit pour que maanaam Yàlla dogal ñu. Kon lii laa nu woon mooy bokkuma ñu naan am nañ 1 million, am nañ 3 millions, am nañ 500 000. Man bokkuma ak ñoom de. Chiffre yooyu ñuy wax chiffre montage la. Lii mooy dëgg te wér, te lii askan wi moo ko jox. Kon ñun fi ñu jëm xam nañ ko.
Ko màggal di ñaan Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Xam naa sama façon habillement dina leen reetaanloo, mais bu leen jaaxle, nekkuma Sénégal gars yi, fi ma nekk dafa sedd, moo tax nii rek laa mën a def pour génn si. Gars yi, avant tout maa leen fàttali maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di surtout Serigne Abdoulaye Mbacke, di ñaankat boo xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci, mu yor ci biteel bu doy waar boo xam ne képp ku jël biteel boobu incha Allahu rabbi sa caaro sa aajo dina faju.
Mais dafay ñaan, day listixaar. Numéro téléphone bi moom laa leen defal foofu ci suuf, da ngeen koy capturer, après ngeen woo ko. Ci lépp lay yëngu nag, képp ku jokkoo ak moom sa aajo dina faj ci kàttanu Yàlla. Mais gars yi, Cheikh Bara Dolly mii, wax leen ko dëgg. Bara Dolly, Cheikh Abdoulaye wax sax, parce que moom tuddul Bara Dolly, Cheikh Abdou la tudd. Cheikh Abdou mii, wax leen ko dëgg. Cheikh Abdou, ginnaaw li nga fi dajale yépp, nee nga yow 2024 kenn mënu laa tere wuutu Macky Sall ci palais bi. Cheikh Abdou, defal ndànk. Cheikh Abdou, lii taxul nga dugg ci palais bi. Cheikh Abdou, lii ay ponk la yoo xam ne yu munta ñàkk la ci sa candidature. Dégg nga, bu fekkee ñi la wër nanguwuñ laa wax dëgg, da ngay bàyyi man ma jàkkaarloog yow wax la dëgg. Cheikh Abdou, lii mooy kayit yi nga xam ne Conseil constitutionnel daf la koy laaj, mais dafa am beneen bu manqué, mooy parrainage. Cheikh Abdou, demal nga uti parrainage. Damay ragal nga dajale say këyit nag, yaakaar ne instant yi yow sa bët bi palais rek lay gis, fekk xaajugoo jege woo sax yow Sandaga wala Colobane. Defal attention, ñii la wër nañ la wax dëgg. Gars yi ñu wër Cheikh Abdou Bara Dolly, wax leen ko dëgg bokk, wax leen ko dëgg. Gis nga kayit yi nga fi dajale nii yëpp baax na quoi, parce que tey su fekkee da nga dem Conseil constitutionnel nga am benn bu ci manqué wala bu ci am erreur, mën nañu invalider sa candidature. Baax na, lu baax la quoi, mais doyul. Cheikh Abdou, même parrainage bi gars yi di wut sax nga am ko doyul. Non, damay waxtaan ak yow nag parce que xam naa la sama xarit nga quoi. Xëy na boo seetaanee vidéo bi di nga ci jëlee xel beneen, nga xam ne ñi la wër nii waxuñu la dëgg, waxuñu la réalité bi, soit yow xam nga dëgg bi, yow yaa bëgg a dofloo nit ñi, parce que am parrainage doyul, kayit yi nga yor nii yëpp doyul. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy le 25 février, sénégalais yi war a jóge seen kër dem dugg ci urne yi, jël sa kayit dugal ko ci enveloppe, toqal ko ci biir ronron boobu, ci carré boobu, foofu la coow li nekk. Cheikh Bara, Cheikh Bara, est-ce que xam nga yow ñaata personne ñoo la war a voter pour nga nekk président? Est-ce que yow liggéey nga, convaincre nga sénégalais yi ci discours, ci xam-xam, ci lépp ba war a mën a tax nga jàpp ne yow 2024 da ngay dugg pare? Non gars yi, Cheikh Abdou, wax nañ ko dëgg nag vraiment. Cheikh Abdou, gars yi nañ la wax dëgg te nga bàyyi Ousmane Sonko mii ngay mbuboo naan ay Ousmane Sonko moo doon invité d'honneur. Bàyyil Ousmane Sonko. Yow, Ousmane Sonko moo ñaan Yàlla toog ba 2024, yow nga koy def invité d'honneur. Non, non, bu boobaa moom xam naa ne man moom, xam nga man moom, bu boobaa moom Sénégal bu ma fi génnaatee dootuma fi ñëwaat. Bu boobaa dinaa takk samay bagage, jël li ma am yépp, dagg bi génn Sénégal te dootuma fi ñëwaat. Kii bis bu nekkee président, non, c'est fini. Xam nga lii tamit da kenn da ko mënta wax quoi. Dajale say extrait de naissance, dajale say photocopie carte d'identité, dajale say casier judiciaire laa xawma nu mu tuddati, yooyu yëpp nga dajale ko, nga ne yow fi mu toll nii sa digganteeg pare leer na. Te boom su may xoolee ni muy waxee dafay mel ni comme si que maanaam li muy wax moom lu mu gëm la quoi. Moom dafa mel ni carrément gëm na ne kenn kenn mënu koo teree dugg biir palais. Cheikh Abdou, gars yi dañ lay nax. Non, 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 dañ lay nax, dañ lay nax. Loolu moom fii laa la koy waxee, man duma la ko nëbb, duma la ko ndax gars yi dañ lay nax. Wax leen ko dëgg. Cheikh Abdou, man li ma gën a metti, xam nga lan la? Mooy ginnaaw bi nga limee lim lim lim, maa ngi doon lim, nga xëcc say parrainage teg, nga ne timit matal naa parrainage, mais ci coow li lu muy rëy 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 néewoo parrainage bi fii nga toll wala matal ngeen ko wala lii wala lee. Yow waxoo sax lu jëm ci parrainage. Yow ginnaaw ba nga dajalee say feuille ba pare, nee nga biir palais moom kenn mun la faa teree teg sa tànk.
Président 2024 for force.
Ko damay dëgg soxon bi. Yow yaa réew. Damay ña soxon bi léegi ay jaasi ba nga tasa. Dama lay manque di wuy.
Xam nga olof yi damay dégg ñuy wax naan sàq mi te sexoo dara nax sa bopp la, mag du nax boppam. Cheikh Abdou, bàyyi sa xel bi ngay fooye, lii taxulaa dugg palais. Te Ousmane Sonko am na beneen rêve bu dul di la nekk di nekk sa invité d'honneur 2024. Xam nga Ousmane Sonko fa lañ koy séentu biir palais, mu ne Macky kaay ba mu ñëw, mu may ko loxo mu jóg, mu gunge ko ba buntu palais, jox ko saaga, may ko paas. Loolu lay rêve. Mais Abdou, bu ñu tooñ waaye, Abdou, Cheikh Abdou, bu ñu tooñ waaye.
Bu ñu tooñ quoi quand même. Ngay def nii neexuñu de, man de neexu moom vraiment. Boo waxee rek ne da ngay invité Ousmane Sonko ak boo faloo da nga koy génnee ci kaso bi.
God have mercy upon us.
Ay ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 180 19 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gars yi, numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu na xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà gars yi, mu ngi noonu. Kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Yaakaar naa ne nag kenn dootu leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ci Sénégal. Man de li may xëy di ma woo ci ay nit naan ma jëflante nag moom, waaye li ma waxoon yëpp gis naa ko, kenn xamul nu mu toll. Kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Garabu borom njurul bi day faj 15 maladies. Yaakaar naa ne li waroon a leer yëpp sax moom leeral na ko ba mu leer nañ. Kon li ci des mooy ngeen jël numéro yi. Yéen ñi nekk Mbour, numéro Mbour baa ngi nii. Yéen ñi nekk Touba, numéro Touba baa ngi nii. Yéen ñi nekk Dakar, da ngeen jël numéro Dakar bi. Am na fasu amygdale boo xam ne moom moo koy defaral ci loxo boppam. Boo leen jàkkaarloo bët ak bët, mën ngeen a jëfalante. Waaye ku ko bëgg a gis, da ngay ñëw ci cabine bi nekk fii ci Ndakaaru, incha Allahu rabi, foofu la nekk. Kon nag Serigne Saliou Mbacke borom njurul ngi noonu. Jaayeen jëf sama gaay, mais fi ma nekk sedd na nag.